Bismillah, alhamdulillahi allazi wahda, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki groupe Laayante Biir ci Islam, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen nuyu nuyu waa aljanna, mooy nuyu bu gën a tedd ci Islam, mooy asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di ñëwaat ak yéen suñu beneen tomb waxtaan bi nga xamante ne tàmbali woon nañ ko. Tey nag lañ bëgg a defaat li nga xamante ne moom mooy contraire bi, wala bu ñu nee suite bi, wala ñu ne contraire bi, ndax tomb waxtaan bi nga xamante ne moom lañ defante woon ak yéen mooy tomb waxtaan bi nga xamante ne jigéen bi nga xamante ne dafay dem ba jàpp ne moom mag la, wala mag la sax nag, mais dafay jël sëyam daal di koy magal. Ñu ne woon nag loolu ay njuumte la. Tey nag contraire bi la ñuy indi, ndax li nga xamante ne moom mooy am des fois di dal li nga xamante ne moom mooy suñu mbokku jigéen ñi, moom mooy dal li nga xamante ne tamit mooy suñu càmmiñu góor yi. Ñi nga xamante ne tey da ngay nekk ak nit, ngay sëy ak moom, ki nga xamante ne yow yaa ngi sëy ak moom, bi muy nekk ndaw lan la ko joxoon boobu, daraam wàccul, daraam daanuwul, daraam sëggul. Mu dem ba nga xamante ne Yàlla nattoo na ko li nga xamante ne moom mooy ay cëram am yu daanu, ay cëram am yu sëgg, ay cëram am naama sax am na yoo xamante ne ay cëram mënatuñu. Waaye ñu gis ke nag yow mi nga xamante ne yow yaay góor, nga waroon a nekk nit ki nga xamante ne yow yaay jàpp, nga waroon a nekk nit ki nga xamante ne yow yaay bàyyi xel. Waane dañ ñaan góor boobu de moom moo dem ba càggante dal ko, ba jàpp ne kat képp jigéen boo xamante ne yaa ngi sëy, sa dara warul daanu ci lu ma ko mën a waxee, wala yow sa dara warul sëgg, wala sax nag sa dara warul manqué. Ndax yow mi nga xamante ne yow yaay góor, nga ne sëy bi ngay sëy kat Yàlla moom moo tax ngay sëy, te sëy kat ñëpp xam nañ la farata la ci góor, farata la ci jigéen. Yow nga nekk ki nga xamante ne yow yaay sëy ki nga xamante ne moom mooy sa soxna, loolu Yàlla dogal ay atam dem, loolu dikkal ko. Ñu ne nag bu boobaa yow ban taxawaay nga waroon taxawee? Ndax bu fekkente ne yow mii góor, yow yaa bañ ku la naan yow mii mag nga, wala nga bañ ku lay waxal li nga xamante ne moom mooy say manqué manqué yi am ci yow. Ndax dama naan fu jigéen góor taxawee ne sama soxna sii kat lii mënatu ko, wala lii da koo tële, wala lii kat defatu ko, moom na xool moom ci boppam, moom mii góor tamit lan moo manqué ci moom ak lan la defatul. Waaye tey dañuy gis ne góor ñi rek ñoo nekk ñoo xamante ne ñoom ñooy kaas loolu, mooy lan: man de toppatootuma, léegi dafa jël sëy bi magal ko. Ndax lu tax? Léegi lépp lu muy def doomi lay yóbbante, doomi lay yoo xam ne papa may leen seen papa mu naan, may leen seen papa mu nangam, may leen seen papa mu nangam. Loolu rek lay dégg, te loolu góor moo koy wax. Waane yow mii nekk góor nag, yow xooloo ndeysaan li nga xamante ne moom moo nekk ci sa soxna boobu, nga nangul ko ko. Te pourtant que ne am na loo xamante ne mu ngi ci yow te la kaa nangul, te Yàlla rek tax. Te fu mu toog it di ko sante Yàlla moom mi nga xamante ne moom moo ko teg. Waane yow mii góor danga naan man duma ko fa xaar. Loolu moo lay yóbbee ba tax lan ngay déggal sa soxna soosu, mooy que ne léegi yow mag nga. Li nga xamante ne tey nag moom mooy ronger xolu jigéen ñëpp, yow mag nga, yow mënatoo, yow dangaa tële. Ba tax na kàddu yooyu mu nekk kàddu boo xamante ne dafa am lu bari lu muy wàññi ci mbëggeel. Yow mi nga xamante ne yow yaa waroon nekk góoru noble, góor bi nga xamante ne dangay xool lan moo daanu ci sa soxna ak lan moo sëgg ci sa soxna. Comme li ma naan, nit ku nekk da boo bëggee mu nekkaat ku bees, oto boo yor danga koy dugal garage beesalaat ko. Waaye ndeysaan dangay yor sa oto, saa yoo xëyee teg ko ci taatu géej gi, saa yoo xëyee muy xomaat di wàcc, te saa yoo xëyee tamit daal di koy sànni kàddu, mel na ku koy xas. Léegi mënatoo, parce que léegi xëy na sax yow da ngay xool nit ki sax la nga xamante ne moom moo doon dundal sa yaram sax dafay mel ne danga koy rey ci sa biir xol. Ndax lan? Doo xool soxna soosu ba am yëg-yëg ci moom. Moom mi nga xamante ne moom mooy soxna dafay dem ba moom ci boppam mu xam ne yow mii sama borom kër bi amatu yëg-yëg ci man. Ba pare nag teg ci nag jël sa xol bi yor bombam di ko bomb, di ko wàccee ndànk-ndànk. Ki nga xamante ne nag yaa waroon a jàpp ci loxoom yóbbu ko ba garage tolyewaat ko, soo bëggee mu delluwaat ndaw. Ndax képp koo xamante ne rek jàpp nga ne lii nii rek mag moo tax mu def ko, ñëpp xam nañ fa nga war a jaar, boo fa jaaree rek mu nekkaan ndaw. Te jàpp naa ne li ngay dem di ko wër ci ndaw bee, loolu bu fekkente ne la nga def ki nga bàyyi ci kër gi moom nga def ki nga xamante ne moom mooy ndaw boobu, ki nga bàyyi ci kër gi lim daj rek, loolu ki nga indi moom lay daj. Te loolu sax moom mooy li am, moom la sa àdduna yëpp di teg bët. Ndax na dangay dem riiriwaat, dem wutiwaat xale bi nga xamante ne dafa toog ci wetu yaayam, yaramam lépp siggi comme ni nga ko bëggee, nga indiwaat ko def sa kër. Mais naam, li nga xamante ne moom nga jëflante woon ak li nga xamante ne moom mooy ka nekkoon ca kër ga, moom ngay jëflante waat ak ki nga xamante ne danga ko indi ay cëram yëpp jóg. Kon mbir mi du foofu.
Mbir mi fan la? Mooy yow mi nga xamante ne yow yaay dund sëy, yow mi nga xamante ne yow yaa bëgg sëy te di ko def, yow mi nga xamante ne yow yaa ne dangaa pare pour sëy te Yàlla rek tax, yow mi nga xamante ne dangaa xam ne kat sëy kat man farata ci man, dama kaa war a def, ma defee comme ni ko suñu yonente defee. Mais tey dañoo toll ci jamono boo xamante ne tey suñu góor yi dañoo jël sëy def ko li nga xamante ne moom mooy lan? Escalier yi, yéeg ak wàcc. Mooy lan? Day bees, mu rafet, mu taaru, mu mën caa ne. Su fekkente ne loolu dem na ba amatul, kon mënatuma cee ne, man damay dem seeti xale yu ndaw yi. Ba tax na tey day gis magum jëmm pare pour lan? Dem takk ki nga xamante ne moom mooy moroomu doomam. Moom jàpp na ne xale boobu moom du mas a nekk mag xanaa. Mais su fekkente dangaa bàyyi xel li nga xamante ne moom moo wees, war ngaa xam ne koo takk mu nekk mag, koo takk mu nekk ndaw, bu ci kanamee dana nekk mag. Ndax ku dul màgg amul. Comme niñ koy waxee, ku bëggul dee doo juddu wala doo dund. Waaye nag tey dañoo toll ci jamono boo xamante ne góor yu sàggan lañ gis, góor yi nga xamante ne tey xamuñu lan mooy toliyewaat seeni soxna, mais li ñu xam mooy lan? Ronger seeni bëggeelu jabar. Jigéen bi nga xamante ne dafa waroon saa yoo jàkkaarloo moom nga won ko lan tey nga gën a doon xale ci man, donte am na 100 ans. Lañ ko xool ci suñ sëy yaay bu njëkk ba, saa yoo gisee sa xar-xaru kanamu papa, nga gis sa xar-xaru kanamu yaay, nga xam ne ñaar ñi amul mu ngi fiy dox, bëggante te Yàlla tax mu ngi fiy dox. Mais tey nag comme dañoo dem ba suñu sëy yi tey dafa dugg ci intérêt, moo tax tey ndeysaan lan la ñuy gis? Rafetatul, taarootul, dafa xeesoon, léegi daa ñuul, léegi day nàmpale yëf, ay weenam daa sëgg, wala sax am na lu manqué ci moom. Léegi damay dem seetiwaat ki nga xamante ne moom mooy ki dara manqué wul ci moom. Am na loo xam ne nag programme borom bi la, jullit daf ko war a xam, mu xamee ko nag li nga xamante ne noonu la ko Yàlla tamit tëralee te mu defee ko noonu, parce que loolu moo jaadu. Waaye bu fekkente ne yow da ngaa nekk góor, yow rek yaay gis defo li nga xamante ne moom mooy sa soxna ci fi mu la teg, mbaa yow yaa ngi bàyyi xel yow fi ñu ko teg ci jamono bi nga toll. Ki nga xamante ne da doon xaar ci yow nga aj ko fu kawe, chaque jour nga bëgg ko won ko ne man tey la sama mbëggeel ak yow gën a yokk. Mais tey dañoo dem ba gis ne ay góor yu génne ay kàddu seen gémmiñ: yow léegi mag nga ba pare, teg ci tamit sama diggante yow léegi mbëggeel amatu fi, léegi sëy te Yàlla tax moo fi am. Ki nga xamante ne bëgg moo ko dugaloon ci kër gi, soo ko gëmloo wooy ne bëggeel amatu fi, rey nga ko, ndax moom benn mbëggeel la am. Jigéen amul ñetti mbëggeel, amul ñeenti mbëggeel, góor la Yàlla nattoo loolu. Kon ki am benn, soo ko déggalee nopp loolu ci noppam, mooy rey nga ko. Moo tax nag seen jigéen ñu bari tey ndeysaan ñu ngi toog seen néeg, biir néegu sëy, di sëyee nu metti. Mooy ndeysaan yaa ngi jàkkaarloo xar-xar mu kanam boo xamante ne yow ndeysaan yaa ngi am yëg-yëg ne kii bëggatuma, parce que man mi nga xamante ne mbëggeel moo ma duggaloon fii, su ma demee léegi bay dégg contraire bi, kon mbëggeel amatu fi, kon man damaa toog nii rek di sëy. Moo tax ndeysaan da ngay waxtaan ak jigéen, muy la mbokk bi: wallahi sëyuma ngir mbëggeel, ndax man xam naa ne mbëggeel teguma fi, dama fiy sëy ngir sama njaboot bu borom ñàkkee pexe, wala dama fiy toog rek te Yàlla rek tax. Ñu ne nag loolu góor ñi nañ ci bàyyi xel te ñu xam ne kat mbir mi dafa am fu mu war a tege. Fi mu war a tege nag, nit ki moo ko fay teg, mais soo ko fa teggee rek, leneen lu fa wartu woon tege moo fay tege. Tey nag loolu moo ñu dal suñu sëy yi tey. Xam naa ne nag comme niñ koy waxee saa su ne, li duuf ci nag bi xejul ci cin bi. Xam naa sëriñ bëggoon na tomb waxtaan bi gën fee yaatu, waaye dañoo am suñuy mbokku jullit, am suñuy xarit, suñuy doomu ndey, suñuy soppe yi nga xamante ne tam ñu ngi ñuy xaar ci li nga xamante ne mooy yeneen tomb waxtaan. Xam naa dañ ko fiy yemale ba beneen yoon. Su kàddu yi setee sell si borom bi subhaanahu wa taala la, su amee ay njuumte matadi doomu aadama la. Man mi doon wax, man maa matul, damay jàng wax tamit ba léegi mokkalaguma. Maa ngi nuyuwaat bu baax, di ziyaar, di nuyu sama ñaari soppe yi ma feggoon, macha Allah, samay xarit, samay doomu ndey, ñaari turandoo au carré, macha Allah. Di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu defal ñu jàmmi àdduna ak àllaaxira. Di jaajëfal tamit sama borom kër bu baax a baax, ndax saa yu ma jógee moom moo ciy jàpp, su ma toogee sax moom mooy yëkkati, ndax di ma ñaax saa su ne: li ngay wax doomu aadama yi dañ koo soxla, li ngay wax doomu aadama yi dañ koo bëgg. Maa ngi koy ziar bu baax a baax moom loolu ndaam, di ko ñaanal gudd fan ak wér, di ko ñaanal Yàlla borom bi subhaanahu wa taala mu barkeel ko, barkeel dundam. Di ko wax tamit ba léegi mu ngi ci xol bi, jógu fi, macha Allah. Wa axiru daawaana walhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.